ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf. Tey ñu ngi amati contentement ak mbégte toog ak champion bu mag muy Gouye Gui. Yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte ci làmb, waaye nag kenn dootu ko laajte ci fii ci kër Woré Sarr. Tey sa doomu ndey, sa xarit Nas am bés bu rëy, macha allahu taala, sunu borom dénk leen tut tànk bu góor, taawam mu jël ko tudde la, am ñaareel bu doom tudde ko sëñ Bas mu Sëriñ Touba mi nga xamante ni si macha allahu taala di nit ku baax. Tey Gouye Gui, bu ma la doon laaj sa diggante ak Nas, ban témoignage nga ci mën a def ak kóllëre gi nga xamante ni si moo dox sa diggante ak yaayam Woré Sarr ak waa kër gi?
Waaw père, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax, santaat ko bu baax, di julli ci sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax. Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla bisu mbégte la, parce que Nas kenn ku am sama diggante ak moom du nekkatul lu ñuy wax naan Gouye Gui kër Woré Sarr wala Gouye Gui ay Nas, xam nañu famille lañ, parce que ku jël doom tuddee ko taaw Woré Sarr bu jigéen, moom it Nas ndeysaan mu jël taaw bu góor tuddee ma ko. Sama turandoo mi ngi nii toog Sayer. Waaw, sama turandoo boo toog nii Sayer. Waaw, moo toog. Waaw, mais xam nga ni lii sant Yàlla te mbégte la, muy loo xam tamit wax dëgg Yàlla lu naturel la. Bu ñu ma ko tuddee maa ngi États-Unis, sëñ ma wax na ko léegi. Ndax su ma diggante ak moom dafa jàpp suma carrière, yaayam ñëw, fameem ñëw, jabaram ñëw. Kon yaakaar naa ni kon kooku tey su xewlee tey wax dëgg Yàlla mel ni Gouye Gui moo xewlee. Waaw, mel ni Gouye Gui moo xewlee. Di kontaan nag ci turandoo bi, ndax sëñ Bas mi ko tuddee wax dëgg Yàlla sunu lépp la, sunu xarit la, sunu lépp la. Maa yow sax dèjà dinañ fa ànd, xam naa ma présenté la ko, dénk la ko, ndax yow wax dëgg Yàlla géeyee moo la ñor. Yow nit ku baax nga. Comme li waxoon ceer bi ma bëree pare rek, ñun bu ñu bëree pare, ñun bu ñu soxlaa dañ ñu war a jël, ndax daa am looy représenté Guédiawaye te gis nañ ni ngay doxalee. Yow ci ñooñu nga bokk, ngay ku fer tamit ci Guédiawaye. Buñ la gisee rek nga xam ni kii duñ ñu géewlu Guédiawaye, mais magu mbëru Guédiawaye wala magu booy Guédiawaye ñëw na, parce que wax bu rafet bi nga ak présenté bi nga présentement bi ngay présenté quoi, loolu mooy àdduna quoi. Kontaan ci sëñ Bas bu baax, turandoo bi, parce que nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku mën def social la, nit ku Yàlla may baatin la tamit, te nit la koo xam daal wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan nañ ci bu baax, sunu xarit la. Waaw, mais waaw Père Mbow, waaw Père Mbow, boo gisee ma wax loolu, nit ki comme li ma la wax rek, nit ki bu la defeelee njekk, bu ko loxo mënta fay, bu làmee nopp, dinaa wax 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 ba wax sama waxukaay fi mu yem, xol rek laay waxee ko wax dëgg Yàlla. Muy nit koo xam ne xam nga Woré Sarr fekk na ma fu ne, Waaw, Waré fekk na ma fu ne nag, foo xalaat fekk na ma fa. Mu neex, mu naqari, mu tàng, mu sedd, guddi, lépp fekk na ma fa. Jàmbatuma woon dara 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 ba nii jàmbatuma dara. Kon dafa naa ni kooku su ma wax ci moom tey, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, mais ñi fekk tamit xam nañ. Moo tax ma koy seedaloo ci nit ñi ne Woré Sarr nit ku baax la.
Merci. Léegi dernière question bi mooy sa diggante ak Nas, bu ko defee nga ñamal ñu nag tuuti combat bi passé passé na, mais ci kanam.
Waaw waaw. Non, ci kanam moom waxal na ma ko boppam, nee na ma sa combat bi nga amaat, mu ne maa ko jëlal sama bopp à charge. Non, sa combat bi nga am, li ma la sant mooy demal entraîné ji, du sëriñ du dara loo xam ne yow laaj naa la ci, man maa ko jël sama bopp à charge. Parce que combat am na fu mu ko àgg. Parce que bi ma waree dem ba ñuy dem stade tey, fàññang mi tey au passage di ko nuyu. Waaw, muy nit koo xam ne wax dëgg Yàlla xam na suma diggante ak Nas, mais lu baax rek la ciy wax chaque jour. Bu doon tey beneen jigéen la, ñaaw na, mais jigéen moom bu nekkee ci kër, bu bëggee mu ñaaw ñaaw, bëggee mu rafet mu rafet. Yàlla def ni moom mu ñëw ci kër gi, waxuma la guy gi rek, mais boo nee fañang rek ñëpp dañuy yàkkamte yow nga wax ci moom, parce que nit ku baax la. Nit ku baax la, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla boole rek moo ko ñor, moo ko ñor. Bi kii bi jeexee, mu ne ma man sama combat bi may amaat du loo xam ne yow lu ma la ci laaj la, demal entraîner ma, combat bi maa ko jëlal en charge sama bopp.
Lan ngay tàgg?
Comprendre nga?
Plateau la ñuy def après.
Waaw, plateau, mais comme tey wax dëgg Yàlla tey gis nga ko tudd mi, tudd moo xam ne 4 heures temps, 5 heures temps.
Ñu bari bi ñuy ñëw sa jëmm ji moo tax ñu ñëw.
Waaw, mais tamit ETDR bi, waaw, xam nga tudd moo xam ne 4 heures temps wala 5 heures temps mi ngi doog am presque, man maa ngi koy doog a fekkee te kenn bougéwul. Loolu mooy wax ji dugg na ci xolu nit ñi, li ñuy wax am na solo. Di ñaanal Yàlla daal képp ku fi ñëw Yàlla na ay faju.
Loolu laa ko laaj prochain combat, lan la ñuy xaar ci guy gi? Ndax nag bii ñun xam nañ ne avant deux, après 2 semaines, 3 semaines gis nañu ci guy gi yaakaar boo xamante ni dañu jékki-jékki, mais est-ce que jotul ñu leeral?
Waaw, ak waaw ak après waaw. No bii di ñëw moom ndam rek incha allah. Te incha allah bëgguma jël lu sedd, lu tàng, lu metti.
Waaw.
Bëgguñu jël lu sedd, lu tàng, lu méttee. Balaa boobu dañ xam bu balaa boobu bu dee combat taxawul, su stade ubbee, su kii bi arène bi bu saison bi tëjee ba ibbi, su ma ñëwee stade xam ne guy gi daa feebarul.
Mais am na ndey lu ma dégg, am na ndey lu ma dégg sa diggante Liss Ndiago.
Waaw. Non yow ay non, c'est que xam nga ne man xam nga li champion la. Waaw, d'accord dafa xew, mais man
Maanaam xale yi jóg, mag ñu jóg, xale yi.
mais xam nga man li ma jóge nii te xam nañu guy gi day ñëwaat, mais kenn xalaatul di jël benn boy bu nekk ci yoon di ko dugal ci guy gi, loolu moom xel xalaatu ko.
Waaw.
Non benn non dama lay wax rek, li ma jóge nii waxoon naa ko fi, dama koy waxaat. Contre Cité bi ma daanoo ne sama ménage pare damay dem defaru ji, te bu mu ñaatee damay am ndam, dinañ gis beneen guy gi. Bu saison bi tëjee ba ibbi, boo ma gisaatee doo ma tudd ay booy.
Mais Liss, kon loo bëgg a wax ci Liss?
Déggoo ma de, li champion la, mais dama ni bu saison bi tëjee ba ma ñëwaat, su ma ñëwee doo ma tudd benn booy wala benn booy bu ñu tudd seen mbokk de lee bu ñu dugg kii mer la fanaanoo.
Laa woo ci combat Liss Ndiago.
Non, woowaguñ ma moom, wax dëgg Yàlla champion la, mais dama ni man dafa am fu ma jëm, te incha allah bu saison bi ubbee, li ma la waxoon rek, Eumeu Sène laay tàllal loxo, te incha allah bu saison bi ubbee dañu xam ne guy gi mii li mu waxoon mi ngi ci quoi. Yàlla baax na.
En tout cas Eumeu Sène bëgg na bëri ak yow.
Non, man tamit incha allah bëgg naa bëre ak moom, te bu mu ñëwaatee dañ xam ne ba xam comment dafa am lu bëri lu ci lal woon, nii rek la mën a newee.
Am na tubaab yoo daa wax naa xaw ma lan, il faut meilleur sauter.
Non, il faut reculer pour sauter meilleur déwén, meilleur sauter incha allah. Te bu soobee Yàlla di nga xam ne ñëwaat naa père, bu soobee Yàlla.
Waaye kontaan naa waay.
Mais yow sama père nga. Plateau la ñuy def, plateau la ñuy def, génn li ci nekkoon combat bi, avant combat bi, après combat bi, ak bi ma feebaree yëpp.
Si non lay loolu lay demee.
Déggoo ma de.
Def plateau bu saf saf.
Non, ñoom waa camp bi ñoo la gën a xam ne guy gi dafa entré hôpital. Ñoo la gën a xam la moo tax booy salté luñ def dara xam nañu guy mi.
Sa xarit moo gën.
Waaw, ndeysaan ku baax. Waaw, moo géej moom ndeysaan dégg naa ñëwoon na.
Waaw, taxaw di la seetaan.
Waaw, ku baax. Waaw, non ku baax billaay, xam naa yaram bi day daw. Moo tax bi ma simee koo xam ne ñum ñëpp dama leen nëbb sama bopp. Moussa Mbow mi xam ne dama ko nëbb sama bopp.
Nga sumee ko daf ma ne Père Mbow, ma ne ko ah, mu ne ma mais guy gi ñëwul de.
Waaw, boobu feebar bi la, mais sant Yàlla. Waaw, mais sant Yàlla, dafa xam làmb nag. Na maa ngi moom dañoo nekk États-Unis, man moom ama neex ak Abdou Diouf, mais moo lu mu la wax ci làmb ne dafa xam làmb, dafa xam làmb. Kontaan ci yëpp.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.